Bismillah. Waaye yow, kër yi di daanu, lii lan la? Le Soleil yéene kaa ne Ndakaaru Njaay jël jóob day, waaw, lu tolloo 1400 ci ay bâtiment, boo sàgganee danañu daanu. Allahu akbar, la ilaha illallah. Étanchéité boo xam ne baaxul, entretien lu yàlla xam doy na, fiwitu ndox yi, robinet yi xel ci biir kër yi, ay kër yoo xam ne dañoo xoteeku ci biir te duñu ko defar, matériel bañ koy liggéey baaxul, di yokk ca kaw rek, di indi ay coppite yoo xam ne kon préparé woo ko woon. Lii mooy daaneel kër yi laa la wax. Box boobu li ne rapport inspection générale du bâtiment, waaw, nee na lu tolloo 1400 ci ay bâtiment, boo sàgganee ci suuf la ñu jëm. Allahu akbar. Te genn wàllu googee yëpp Ndakaaru Njaay jël jóob gii la nu ne. Yéene kaa gi ne ministre Abdoulaye Sow dalal na xel ya de, nee na santaane yi nga xam ne ñoo nekk ci rapport bi lé danañ ko bàyyi xel. Waaw, ci biti yéene kaa ne bâtiment yi di daanu, Abdoulaye Seydou Sow mooy mabbalkat ba de, dana leen daaneel de, ndax mbir mi day il faut nga anticiper, njëkkanteeg moom, waaw, daal di gaaw yëglu daaneel bâtiment yi lé balaa musiba mbaa ba kumba kon di am. Waaye ministre Abdoulaye Sow naxarlu na bu baax a baax yëngu-yëngal ak ñàkk communication bi nga xam ne moom la inspection générale du bâtiment googe daal di ko nekkee laa la wax. Réew mi ko yéene waaye ca jamono joojee luyaas baa ngi rey nit ñi ci Ndakaaru Njaay jël jo ndumbelaan la nit yi dund. Location bi ku doon fay 4000, 8000, ku doon fay 20,000, 40,000, mbir mi daa doublé. Te courtier yi day nee nañ duñ ci dara. Enquête yéene kaay ne mais xoolal ma suuf si nga xam ne moo nekk wetu hôtel des Almadies, waaw, punkal yaa ngi koy xëccoo, chinois yaa ngi ni lée 10 000 mètres carrés lañ teg loxo booru ambassade Amérique. Waaw, waa Canada nga ne lu tolloog 16 hectares, mbir mi intéressé na leen. La ilaha illallah. Box boobu ne cleaning days nee ma set setal ya, bésu setal dee lañ ko tuddee bi yoon néew ko ah dana door 4 fan kon ci weeru décembre bi lée di ñëw. Yéene kaa gi ne Abdoulaye Diouf Sarr, kaaw corona yi nga xam ne kon nañoo commencé wàññeeku nii taxul mu tëddee ak a feete kontaan, déedéet, parce que Abdoulaye Diouf Sarr nee na mbas mee ngi fi ba léegi ni lée, mesure barrière yi nekk leen ca boobay benn ñaar, dem leen continuer di ñaxu ba léegi ni lée ci jamono joo xam ne corona googe ma ngay tàggoo, élection locale yi day ma ngay nuyoo. Laas ne yëngu nag am na ci biir coalition yi, maa la ko wax. Wàllu Sénégal, doomu jàngoro jo dugg na ko de, doomu jàngoro jo dugg na ko de, virus ba. Termine yéene kaay ne dëgg la, beneen coalition opposition bee ngi ni lée ci tas la jëm mardi tali, parce que gis nga boo ko gis-gis bu président Pape Diop, waaw, daanaka génn na ci Wàllu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade laa la wax. La sabab lu ni mel mooy foqale goo xam ne kon moom la waa Parti démocratique sénégalais nekkee. Waaye xoolal ma ci 46 ci département, waa PDS ne 42 département yëpp lañ bëgg ñu jox leen. Eh waay Samba, eh waay, yamuñ ca de, ña nga làq nag seen benn candidat ngir ville de Dakar boo xam ne ba léegi ni lée wanee guñ ko. Source aané gis nga boo ko gis-gis xam nga lan lay laaj, 46 ci ay département, waa kër Pape Diop ne nañ leen jël juróom benn jox leen, waa PDS bañ. Eh waay, daanaka 500 ci ay mairie, waa kër Pape Diop ne nañ leen jox 100, waa PDS bañ. Le témoin yéene kaa ne coalition yi day investiture yi dana mitti ci ñoom de lool, muy Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi Askan Wi wala Wallu, ci tas la jëm, parce que nag ku ca nekk da ngaa bëgg a jiite. Sur Quotidien ne investiture yi, ah, boo sàgganee rek maara day tàlli, les investitures de tous les dangers. Sur saane xëccoo xiiroo ŋaayoo gi nga xam ne moo am ci Yewwi Askan Wi, tey ma wax leen lan moo ko waral. Xanaa xamoon na ñoom seen déposé candidature yi tey ci minuit lay jeex, moo waral njëkkante bi de boobay benn ñaar. Waa Pastef ci boppam fas yéene nañoo imposé seeni candidat ci commune yu bëree bëri ci Ndakaaru Njaay jël jóob gi lée. Waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaw, ñoom moom fas yéene wu ñoo bàyyi de jox yu bëree bëri ci capital bi laa la wax. Ñoom daal nee nañu mën nañoo joxe Yoff, joxe dem Parcelles Assainies. Eh waay Samba bi yéene kaa ne waa Pastef Dakar dañoo suspendroon seeni activité ci Yewwi Askan Wi, waaye démb dellu si nañu. Ah waaw, waa Pastef génnee nañu communiqué benn kay xam le ne ginnaaw ba kilifay waxtaanee ca kaw mbir ma juboo nañu, dellu siwaat nañu ñoom waa Pastef. Boog soob li ne Yewwi Askan Wi day, waaw, Ndakaaru Njaay jël gi lée, alhamdulilahi rabbil alamin, jàmm dellu si na de. Waaye ca Thiès ña ngay rayante. Ah waaw, xëccoo gu miti moo am ci diggante docteur Babacar Diop ak Moussa Tine laa la wax. Tribune yéene kaay ne coalition Gëm sa bopp day fay nañ seen caution 30 millions ngir bokk ci élection locale yi laa la wax. Yéene kaay gi ne maire Issakha Diop ki des, waaw, xamal na opposition bi lu leer, œil pour œil, dent pour dent, ku attaqué Macky Sall danañ la attaqué. Issakha Diop yemu ca, parce que nee na beneen plateforme ngi ni lé ñu taxawal wane Macky Sall, maanaam ay réalisation. Waaw, Direct News de problème investiture yi ca Diourbel gële, Moustapha Gueye, waaw, moo fa sës de, parce que maire Malick Fall daanaka takk na ay bagaasam, wan na Macky Sall ginnaaw. Rumeur yaa nga naan est-ce que nekkul ne Dame Diop lañ nar a jiital ca mairie ba, waaye candidature Moustapha Gueye mi lé moo gën a baax, jël Dame Diop yóbbu ca conseil départemental ba. Benno Bokk Yaakaar yéene kaa gi nee na ca Popenguine Ndayane Charles VI lañu investir. 24 heures yéene kaa ne candidat.
Candidature Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, waaw, maître Djibril War nee na saax. Eh way Samba, dama ne la avocat bi maître Djibril War nee na moom mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ci Ndakaaru. Ñëf bu la neexee waar doxalal. Le Quotidien yéene kaa ne Parti socialiste day lambatu 2009 ba tey, Parti socialiste ñoo nekkoon patron wu Dakar, waaye PS day léegi bu doon nawetaan la dee dañ naan ñoom ñooy séddale ndox mi. PS ñooy gàddul ndox waa APR léegi. L'Observateur ne élection locale yi day mbir mi dafa mel ni gaa yaa ngi koy tafee de, parce que Macky Sall commune bu ne ñaata conseil municipaux wala départementaux nga war a am, séddale na bagage ya. Waaw, Thiès ak Ndakaaru moom ñooy chef. Dakar Times de amal élection locale yi ginnaaw audit fichier électoral ba, waaw, 32 ci ay santaane yoo xam ne day dañu koo jël daal di koy sànni sa poubelle ba. Eh way Samba, moo tax élection locale yi lée bu jeexee allah kulli alin di nga dégg ay ñaxtu laa la wax, parce que gars yi seen doléance yi jël ko sànni ko ca poubelle ba. Laaste Fatou Tambédou day ancien ministre, waaw, lu mu yàkkul Macky Sall da koo fàtte laa la wax, da koo bind leetar ne ko monsieur le président Macky Sall, jàppal ne ay comploteur ñoo la wër te la ñu bëggoon yëpp am nañu ko, tëddale la ak say nitu démb, yow monsieur le président Macky Sall. Waaye man day Tambédou dee moo ma gënal gàcce ak ma toroxal, noppi 5 atu yàlla ma gënal mbele mbele ak wax ju amul njariñ. Te monsieur le président Macky Sall doy na waar di tuumaal doomu aadama ne dafa dof, xaar atu yàlla génneel ko dossier ne moom ngay gérer, rien de sérieux. Fatou Tambédou ne monsieur le président Macky Sall, te nit ki nag loo ji ngay góob, moo tax sa ngóob li tey bon. Te monsieur le président Macky Sall, jàppal ne gis nga Kër Massar jëlee ni ca àll ba indi ko fii, bilaay loolu du nekk. Te monsieur le président, maa ngi sàkku ci yow nag di la laaj sama 3 atu yàlla salaire yoo xam ni moom laa doon jëfandikoo ca sama cabinet ba nga fay ma ko. Man Fatou Tambédou nag maa ngi gërëm Seynabou Wade ak Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud. L'Observateur ne kaso yi, cellule d'isolement yi, maanaam foofu ñu lay ber war maw doomu aadama fa lañ koy rey toroxal la. Vox Populi ne Médinatoul Salaam gi nga xam ne dañ koo songoon day, waaw, ndekete Aïda Diallo jéem nañ koo rey ñaari yoon mar di tali. Benn ci avocat am di maître Cheikh Khoureychi Ba moo ko xam ne nee na Samba Surabali dañoo préparé woon seen mbir mi laa lay wax ni normal, yor seeni ngànnaay daal di koy waat ngir rey soxna si di soxna Aïda Diallo Thioune ci guddi gàmmu gi. Ëppatal law talaw law rapport évaluation wu kër gi lée nga xam ne nag alalu biir suuf ñoom pétrole la gaz ak ñoomin seen, waaw, Sénégal ndekete am na lu muy nëbb de, te xamal nañ leen ne leen licence yi ni ngeen koy joxe na mbir mi di leer. Te fii xayma gi di ñëw 1er octobre 2024, Sénégal war naa jubantiwaat nag ni ñuy joxee kon contrat yi ak licence yi ci wàllum pétrole be gaz bi. Coowal pétrole be gaz bi bëre bu keng ba am la di ak lu ñu xayma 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 te suñu 400 000 yi waxuñ ci, waxuñ fi dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Ahmed Aïdara. Jaa ngi jëf yéen itam mbokk yi ci ànd beeg Zik. Ayca, xibaar yi sport, ñu ànd ci ak Baye Manta Mbuub. Baye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam El Hadj Mouhamadou Waaw, juma mubarak.
Juma mubarak. Alors ñu door rek ci wàllu football, symposium bi ñu doon jagleel Ligue Pro te ñu dàqoon ko ndax faatuk Joseph Koto. Jàppaat nañu ko ah.
Waaw, kon nag jàppal ni El Hadj ni ki tey nag la ñu koy tàmbali foofu ci Saly. Boobu le symposium nag ñu fas yéene ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllum enjeu ak attractivité jëm nag ci football Sénégal sur le plan mondial. Jàppal na tamit boobu le colloque kon dina réunir nag ay acteurs yu bëri yëngu ci wàllum football, lépp rek ñu mun a waxtaane nag saytuwaat bu baax a baax 12 at yi nga xam ne football bu Sénégal moo ngi ci wàllum professionnel jëm nag ci wàllum Ligue 1 bi. Kon ci panel 1 bi dinañ waxtaane lépp lu jëm ci wàllum problématique ak modèle économique ngir mën a suqali football bu Sénégal. Panel 2 bi nag gouvernance ak management concernant lu jëm ci wàllum performance ci nag football bi. Troisième panel bi nag El Hadj wàllum attractivité, lépp lu ñuy xool ngir nag amal marketing gu am solo, ngir tamit amal communication ngir mën a jaay bu baax a baax football bu Sénégal. Ñeenteelu panel bi nag ñu fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci wàllum gestion compétition yi ak jëm ci wàllum infrastructure sportive yi ak jëm ci wàllum sécurité ci biir stade yi. Cinquième panel bi nag ci boobu le symposium dinañ waxtaane nag réglementation ci statut acteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum football bi. Kon ci week-end bi yëpp lañ ko fas yéene amal foofu ca diwaanu Saly.
Baye Manta, ñu wax léegi ci tournoi football boo xam ne dañu koy jagleel docteur yi.
Waaw, xam nga nag boobu le tournoi El Hadj ni ki nag daaw lañ ko fas yéene woon a amal, waaye nag ak Covid bi ni mu nag tolloon moo tax ñu dàq ko ba ne finalement nag ren lañ ko fas yéene amal. Kon nag kii di Daouda Aw nag nekkoon ancien vice président bu ñaari tali, nekk tamit manager des sports, fas yéene ci ànd ak ligue bi ak fédération bi ñoo ko fas yéene amal, lépp rek ngir sargal bu baax a baax ñii di médecins yi nga xam ne def nañ nag seen kéem kattan ci mbas mi di Covid 19. Ñu teewlu kii di Daouda Doudou Aw, autant pour moi.
Ñu jàppoon daaw pour defoon tournoi sargal docteur yi nga xam ne seen xeex ràññee nañ ko ci mbas mi ak seen taxawaay ni ñuy sacrifié woon seen dund, seen lépp ñuy sacrifié woon ci mbas mi. Ñu ne woon ñun sportif yi ñu dajaloo Comme ci football bi moo si ñun ñoo si gën a si football li ñu gën a féete, ñu ne dañuy dajaloo ñun sportif yëpp pour sargal le personnel de santé du Sénégal.
Tournoi bi naka lay demee?
Tournoi bi dina dajale juróom-ñetti équipe bu Ligue sénégalaise football professionnel. Ñoom ñooy jongante ñaari poule, quatre équipes la ñuy jongante championnat boo xam ne poule bu nekk premier bi fa jiitu mooy dajale ñu final bi. Samedi le 30 lañ koy joué. Ñu ci la ñuy def événement bi, sargal docteur yi, def leen taxaw, jox leen seen kii daal.
Tournoi fan ngeen koy amale?
Tournoi bi dina am ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, Ibrahima Boye bu Ndiarème Limamoulaye ak Alassane Djigo bu Pikine.
Am ngeen ci accord waa fédération ci?
Waaw, parce que tournoi bi ñu nekk waa fédération ñoo ci ànd en collaboration. Daanaka je peux dire que ni fédération moo ñu autorisé pour ñu def ko parce que.
Baye Mante, ñu wax léegi ci athlétisme ak marathon Eiffage, troisième édition bi ñu jàpp ko ci weeru novembre bi ñu dëgmal.
Waaw, gannaaw nag bañ amalee édition bi ci atum première édition bi ci atum 2016, ñaareel bi ci atum 2019, kon ñetteel bi nag dinañ ko door ni ki 20 fan jàpp 21 ci weeru novembre. Jàpp ne nag boobule nag événement dina tax nag Sénégal mën a gën a yokk nag taxawaayam jëm ci wàllum athlétisme, destination Sénégal tamit ñu gën ko mën a jaay, ba ñu sukkandiku ci ministre des sports di Matar Ba, ñu teewlu ay kàddoom.
Kon suñu demee ba Yàlla may ñu mu desserré ba Gérard ak ñi mu àndal, moo nga xamante ne waaye waa Eiffage ànd ak partenaire am yi, ànd ak Fédération sénégalaise d'athlétisme, ànd ak comité olympique, mais ànd ak ñi nga xamante ne ñoo autorité administrative yi, le gouverneur, ñuy liggéey ci Dakar ak la ville de Dakar pour def benn circuit ay 10 000 kilomètres, ay kilomètres yu baree bari, 10 kilomètres yu ñu war a daw ak lu ko ëpp, marathon, semi marathon, ndaw ñi ak mag ñi, am sax gan yoo xamante dañuy ñëw. Defe naa ne waxtu la yoo xamante ne waxtu jongante la, mais nag waxtu la yoo xamante waxtu lëkkaloo la.
Laaj ñu doon teewlu noonu Matar Ba. Gannaaw nag Matar Ba, kii di président fédération sénégalaise bu athlétisme di Sara Wali gis na ne nag ñoom dinañ def seen kéem kattan ak ñu nag organiser boobule Eiffage di marathon Eiffage bi ngir nag ñu mën a réussir mobilisation bi ak organisation bi. Di fàttali sax ni programme bi nag jàpp ne dina am marathon 42 kilomètres ak semi marathon 21 kilomètres ak course 10 kilomètres, randonnée pédestre, ni ki noonu Kids Stadium jagleel ko xale yi nga xam ne 6 at la ñu am ba 13 at ngir jëm ci boobule compétition. Hadj Mansour, kon lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Kon ba léegi dalal ñu suñu gaynde surmier yi nga xam ñoo gagné Coupe d'Afrique des Nations.
Waaw, jot na de.
Ba léegi nii.
Jot na de.
Yàlla baax na, suba gu ñu xëyee dégg ko itam nañ leen dalal parce que ñoom doo nga fi gagné Coupe d'Afrique. Maa ngi lay jaajëfal Baye Ma Anta Mboup, ñu xuus ci xibaar yi.
Bismillah. Waaye yow kër yi di daanu lii lan la? Le Soleil yéene kaa ne Ndakaaru Njaay jël jóob day, waaw, lu tolloo 1400 ci ay bâtiment boo sàgganee danañu daanu. Allahu akbar, la ilaha illallah. Étanchéité boo xam ne baaxul, entretien lu Yàlla xam doy na, fiwitu ndox yi, robinet yi xel ci biir kër yi, ay kër yoo xam ne dañoo xoteeku ci biir te duñu ko defar, matériel bañ koy liggéey baaxul, di yokk ca kaw rek, di indi ay coppite yoo xam ne kon préparé woo ko woon. Lii mooy daaneel kër yi laa la wax. Box boobu ne rapport inspection générale du bâtiment, waaw, nee na lu tolloo 1400 ci ay bâtiment boo sàgganee ci suuf la ñu jëm. Allahu akbar. Te genn wàllu googee yëpp Ndakaaru Njaay jël jóob gii la nu ne. Yéene kaa gi ne ministre Abdoulaye Sow dalal na xel ya de, nee na santaane yi nga xam ne ñoo nekk ci rapport bi de danañ ko bàyyi xel. Waaw, ci biti yéene kaa ne bâtiment yi di daanu, Abdoulaye Seydou Sow mooy mabbalkat ba de, dana leen daaneel de, ndax mbir mi day il faut nga anticiper njëkkanteeg moom, waaw, daal di gaaw yëglu daaneel bâtiment yi lé balaa musiba mbaa ba kumba kon di am. Waaye ministre Abdoulaye Sow naxarlu na bu baax a baax yëngu-yëngal ak ñàkk communication bi nga xam ne moom la inspection générale du bâtiment googe daal di ko nekkee laa la wax. Réew mi ko tijjee waaye ca jamono joojee luyaas baa ngi rey nit ñi ci Ndakaaru Njaay jël jo ndumbelaan leen nit yi dund. Location bi ku doon fay 4000, 8000, ku doon fay 20 000, 40 000, mbir mi daa doublé te courtier yi day nee nañ duñ ci dara. Enquête yéene kaay ne mais xoolal ma suuf si nga xam ne moo nekk wetu hôtel des Almadies, waaw, punkal yaa ngi koy xëccoo, chinois yaa ngi ni lée 10 000 mètres carrés lañ teg loxo booru ambassade Amérique. Waaw, waa Canada nga ne lu tolloog 16 hectares mbir mi intéressé na leen. La ilaha illallah. Box boobu ne Cleaning days nee ma set setal ya bésu setal dee lañ ko tuddee bi yoon néew luk ah dana door 4 fan kon ci weeru décembre bi lée di ñëw. Yéene kaa gi ne Abdoulaye Diouf Sarr, kaaw corona yi nga xam ne kon nañoo commencé wàññeeku nii taxul mu tëddee ak a feete kontaan, déedéet, parce que Abdoulaye Diouf Sarr nee na mbas mee ngi fi ba léegi ni lée, mesure barrière yi nekk leen ca boobay benn ñaar, dem leen continuer di ñaxu ba léegi ni lée ci jamono joo xam ne corona googe ma ngay tàggoo, élection locale yi day ma ngay nuyoo. Laas ne yëngu nag am na ci biir coalition yi, maa la ko wax. Wàllu Sénégal, doomu jàngoro jo dugg na ko de, doomu jàngoro jo dugg na ko de, virus ba. Termine yéene kaay ne dëgg la, beneen coalition opposition bee ngi ni lée ci tas la jëm mardi tali, parce que gis nga bokk gis-gis bu président Pape Diop, waaw, daanaka génn na ci wàllu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade laa la wax. La sabab lu ni mel mooy foqale goo xam ne kon moom la waa Parti démocratique sénégalais nekkee. Waaye xoolal ma ci 46 ci département, waa PDS ne 42 département yëpp lañ bëgg ñu jox leen. Eh waay Samba, eh waay, yamuñ ca de, ña nga làq nag seen benn candidat ngir ville de Dakar boo xam ne ba léegi ni lée wanee guñ ko. Source aané gis nga bokk gis-gis, xam nga lan lay laaj? 46 ci ay département, waa kër Pape Diop ne nañ leen jël juróom benn jox leen, waa PDS bañ. Eh waay, daanaka 500 ci ay mairie, waa kër Pape Diop ne nañ leen jox 100, waa PDS bañ. Le témoin yéene kaa ne coalition yi day investiture yi dana mitti ci ñoom de lool, muy Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi Askan Wi wala Wallu, ci tas la jëm, parce que nag ku ca nekk da ngaa bëgg a jiite. Sur Quotidien ne investiture yi ah boo sàgganee rek maara day tàlli, les investitures de tous les dangers. Sur saane xëccoo xiiroo ŋaayoo gi nga xam ne moo am ci Yewwi Askan Wi, tey ma wax leen lan moo ko waral. Xanaa xamoon na ñoom seen déposé candidature yi tey ci minuit lay jeex, moo waral njëkkante bi de boobay benn ñaar. Waa Pastef ci boppam fas yéene nañoo imposé seeni candidat ci commune yu bare bari ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée. Waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaw, ñoom moom fas yéene wu ñoo bàyyi de jox yu bare bari ci capital bi laa la wax. Ñoom daal nee nañu mën nañoo joxe Yoff, joxe dem Parcelles Assainies. Eh waay Samba bi yéene kaa ne waa Pastef Dakar dañoo suspendre woon seeni activité ci Yewwi Askan Wi, waaye démb dellu si nañu. Ah waaw, waa Pastef génnee nañu communiqué benn kay xam le ne ginnaaw ba kilifay waxtaanee ca kaw mbir ma juboo nañu, dellu siwaat nañu ñoom waa Pastef. Boog soob li ne Yewwi Askan Wi day, waaw, Ndakaaru Njaay jël gi lée, alhamdulilahi rabbil alamin, jàmm dellu si na de. Waaye ca Thiès nga ngay reyante. Ah waaw, xëccoo gu miti moo am ci diggante docteur Babacar Diop ak Moussa Tine laa la wax. Tribune yéene kaay ne coalition Gëm sa bopp day fay nañ seen caution 30 millions ngir bokk ci élection locale yi laa la wax. Yéene kaay gi ne maire Issakha Diop bi ci des, waaw, xamal na opposition bi lu leer, œil pour œil, dent pour dent, ku attaqué Macky Sall danañ la attaqué. Issakha Diop yamu ca, parce que nee na beneen plateforme ngi ni lé ñu taxawal wane Macky Sall, maanaam ay réalisation. Waaw, Direct News de problème investiture yi ca Diourbel gële, Moustapha Gueye, waaw, moo fa sës de, parce que maire Malick Fall daanaka takk na ay bagaasam, wan na Macky Sall ginnaaw. Rumeur yaa nga naan est-ce que nekkul ne Dame Diop lañ nar a jiital ca mairie ba, waaye candidature Moustapha Gueye mi lé moo gën a baax, jël Dame Diop yóbbu ca conseil départemental ba. Benno Bokk Yaakaar yéene kaay gi nee na ca Popenguine Ndayane Charles VI lañu investir. 24 heures yéene kaay ne candidature Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop, waaw, maître Djibril War nee na saax. Eh way Samba, dama ne la avocat bi maître Djibril War nee na moom mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ci Ndakaaru. Ñëf bu la neexee waar doxalal. Le Quotidien yéene kaay ne Parti socialiste day lambatu 2009 ba tey, Parti socialiste ñoo nekkoon patron wu Dakar, waaye PS day léegi bu doon nawetaan la dee dañ naan ñoom ñooy séddale ndox mi. PS ñooy gàddul ndox waa APR léegi. L'Observateur ne élection locale yi day mbir mi dafa mel ni gaa yaa ngi koy tafee de, parce que Macky Sall commune bu ne ñaata conseil municipaux wala départementaux nga war a am, séddale na bagage ya. Waaw, Thiès ak Ndakaaru moom ñooy seef. Dakar Times de amal élection locale yi ginnaaw audit fichier électoral ba, waaw, 32 ci ay santaane yoo xam ne day dañu koo jël daal di koy sànni sa poubelle ba. Eh way Samba, moo tax élection locale yi lée bu jeexee allah kulli alin di nga dégg ay ñaxtu laa la wax, parce que gars yi seen doléance yi jël ko sànni ko ca poubelle ba. Laaste Fatou Tambédou day ancien ministre, waaw, lu mu yàkkul Macky Sall da koo fàtte laa la wax, da koo bind leetar ne ko monsieur le président Macky Sall, jàppal ne ay comploteur ñoo la wër te la ñu bëggoon yëpp am nañu ko, te la ak say nitu démb, yow monsieur le président Macky Sall. Waaye man day Tambédou dee moo ma gënal gàcce ak ma toroxal, noppi 5 atu yàlla ma gënal mbele mbele ak wax ju amul njariñ. Te monsieur le président Macky Sall doy na waar di tuumaal doomu aadama ne dafa dof, xaar atu yàlla génneel ko dossier ne moom ngay gérer, rien de sérieux. Fatou Tambédou ne monsieur le président Macky Sall, te nit ki nag loo ji ngay góob, moo tax sa ngóob li tey bon. Te monsieur le président Macky Sall, jàppal ne gis nga Kër Massar jëlee ni ca àll ba indi ko fii, bilaay loolu du nekk. Te monsieur le président, maa ngi sàkku ci yow nag di la laaj sama 3 atu yàlla salaire yoo xam ni moom laa doon jëfandikoo ca sama cabinet ba nga fay ma ko. Man Fatou Tambédou nag maa ngi gërëm Seynabou Wade ak Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud. L'Observateur ne kaso yi, cellule d'isolement yi, maanaam foofu ñu lay ber war moowu doomu aadama fa lañ koy rey toroxal la. Vox Populi ne Médinatoul Salaam gi nga xam ne dañ koo songoon day, waaw, ndekete Aïda Diallo jéem nañ koo rey ñaari yoon mar di tali. Benn ci avocat am di maître Cheikh Khoureychi Ba moo ko xam ne nee na Samba Surabali dañoo préparé woon seen mbir mi laa lay wax ni normal Yor seeni ngànnaay daal di koy waat ngir rey soxna si di soxna Aïda Diallo Thioune ci guddi gàmmu gi. Ëppatal law tëlaw law rapport évaluation wu kër gi la nga xam ne nag alalu biir suuf, ñoom pétrole ak gaz ak ñoomin seen. Waaw, Sénégal ndekete am na lu muy nëbb de, te xamal nañ leen ne leen licence yi ni ngeen koy joxe na mbir mi di leer. Te fii xayma gi di ñëw 1er octobre 2024, Sénégal war naa jubantiwaat nag ni ñuy joxee kon contrat yi ak licence yi ci wàllum pétrole be gaz bi. Coowal pétrole be gaz bi bëre bu keng ba am la di ak lu ñu xayma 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 te suñu 400 000 yi waxuñ ci, waxuñ fi dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Ba pare ma ne la alaaji tëjal.
Ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Ahmed Aidara. Jaa ngi jëf yéen tam mbokk yi ci ànd beeg.